Wade.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Di sant Sénégal.
Jiiñ fara wàjj njaak yëkk ma ci sangum xeer bàyyi si njële Karim namoon nan la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay dégg.
Di nuyu njaboot gi yëpp. Di nuyu Cheikh Lo sama jarbaat.
Cheikh Lo man kuy Cheikh Lo?
Di nuyu
Yow Wade nga sant de, amoo benn jarbaat bu sant Lo wala?
Jarbaat.
Di nuyu
Waaw, Lo Lo.
Jarbaat.
Youssou Ndour sama doom.
Youssou Ndour man.
Youssou Ndour mi bàyyi woon bàyyi télé.
Di gërëm Sénégal yëpp ak waa Nigéria.
Yow loo yóbbu ba Nigéria?
International léegi nekkatuma Ablaye national, Ablaye international.
Yow da ngaa mës a doon nag international nag Wade, yow li nga fi def kenn defu ko di Wade.
Dëgg la.
Ah. Waa noo gisee président Macky Sall mi nga xam daf laa sargal nag barki démb démb ci affaire libéraux yi? Oh macha Allah, man de dama cee kontaan.
Bugguma tee sargaram.
Ah.
Bugguma.
Ndax lan bëggoo?
Tee sargaram.
Yow président Macky Sall tuddee na la stade.
Macky Sall booba la ma bañ.
Président ban?
Ablaye Wade ak diplôme am tuddee woo ko des universités, tuddee woo ko des bibliothèques, mais on jël la di la tuddee ab stade mel ni Jules François Bocandé.
Stade bi.
Moom dafa def maa jaawale lan laa doonoon. Je suis pas un joueur, je suis pas un footballeur, je suis un intellectuel université, d'accord,
Le plus diplômé du Cap.
Le plus diplômé. Bi ma koy tuddee mere ma moo tax mu tuddee ma stade bi ak ma compte man rek la compte. Bugguma, bugguma.
Yow gis nga stade bi ni mu mel?
Tuddee ma stade.
Yow gis nga stade bi ni mu mel? Yow boo dugg see ba nga gis jaune ni vert jaune rouge bi.
Amul ci Afrique de l'Ouest de, amul amul.
Ah, amul fenn. Yow rek mu tuddee la ko bind ci président.
Buntu Dakar, ci diggu Dakar, te
Waaw, ci biir Dakar. Ay lim la defal nag rëy na.
Loolu pour contre nit ki rek, contre ba rek, pour ku ñëw gis les étrangers bu ñu ñëwee yem ci loolu daan ne xanaa Ablaye Wade footballeur la woon. Seetal loolu
Non, loolu symbole la rek maam nag,
ak li ma jàng ak fi ma jaar.
Mais loolu
symbole la rek.
Ban symbole na ma tuddee les universités.
mais loolu lu rafet la.
Bugguma lii mu def nii di ngir sa dem ba jeexal cata cata lestek lestek bu doon sa ñu ne ñi mi ngi lestek lestek.
Mais Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor am na fii te loolu.
Waaw. Waaw, loolu moom mais stade
Ah, stade la
Waaw, Léopold Sédar Senghor am na fi nag te maam
lépp.
dëgg Yàlla.
loolu kenn mësu ko kii.
Kooku homme de culture la.
Yow nag.
Mbiru culture da ko yitteeloon Senghor. Kooku mën nañ man je ne suis pas man je suis un intellectuel des universités.
Kon yow lan nga bëggoon yow léegi yow Sénégal gii lan nga bëggoon ñu tuddee ko la ko wax léegi da ngay xool xam.
Je ne suis pas comme Léopold Senghor. Et alors contre ma bañ ma dem tuddee ma stade bugguma ñu ñëwaat encore une fois dem ba dese lestek lestek mu ne naa ko sarax sargal ko. Bugguma loolu mooy sargal bi muy sargal Abdou Diouf maa ngi fi Abdou Diouf.
Mais
Waaw, ab saal la ko tuddee rek Abdou Diouf
Fii la ko tuddee, mu tuddee ko saal bi.
jam ñaar.
Heureusement sant naa Yàlla saal boobu naa di kaña ya ñu ngi wuti kii mën nañoo daaneel sax
Mais xoolal.
Kon retrouvailles
bâtiment
Mais yow da nga yow léegi
libéral yi àndoo
bi. Yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla na daanu.
wetu bàyyi kon amul solo.
ret.
Kan Yàlla na daanu.
Na ne saalu Abdou Diouf.
Pourtant yéen a jàkkaarloo de bi ñu la tuddee stade beeg saal bi ñoo jàkkaarloo.
Bugguma bu ma waxaat bi ñu tuddee ak
Mais nag yaa ko ëpp bayre de, yaa ko ëpp bayre moom.
Yow sa stade bi yow gis nga affaire bi ni mu rafetee.
Kon il faut nga wuti bulldozer ngeen xool ci sa tur wa.
Macha Allah.
Abdou Diouf, Abdou Diouf ree la ma def.
Waaw. Ay ree nu ma defee ay ree.
Ñu tuddee ko hangar bee muy fëgg dënn naan wee wee man lañ tuddee lii, mais ça me fait rigoler. Saal bi fi mu toll nii kenn xamul lu saal ba di nuru poussière, ngelaw li di ko fële fële.
Waaw, rafet na moom.
Eh da nga yaa ngi mer nag.
Te suufu jam ñaajo toogul, day dox. Mën ngeen a xëy gis saalu Abdou Diouf tuut mu ne tuut day dox suuf si suuf.
Waaye maam naax na.
Mais yow stade bi nag, stade bi nag.
C'est ça la réalité. Stade jam ñaajo bii xaw ma kuñ ko tuddee waaye du man,
Yow.
du man de.
Bëggoo.
Ablaye Wade moom benn la ci Sénégal bi fii xam.
Mais.
Président président Abdoulaye Wade ba pare def ko kii bu ngand nag.
Ablaye mën na ko tuddee beneen Ablaye yaa tuddee Ablaye Wade. Man bëri naa ay turandoo, est-ce que tuddee wuñ ko Ablaye Wade mbër?
Léegi président bi nag, président bi,
Alors waaw.
PR bi nag, PR bi nag,
président bi,
Président
Président la.
PR bi ñu ci def
président bi jiitu sa tur.
PR PR boobu
dañ cee kan la?
Ah.
PR am li muy signifié bari na, day signifié sax prisonnier.
Comme lan? Professeur.
Prisonnier.
Waaw, mën na nekk loolu, mën na nekk beneen Ablaye Wade bu mos a jaar kaso ñu tuddee ko.
Mun na nekk, mais du man.
Kon de yow la.
Du man.
Parce que yow mos nga jaar kaso.
Je sais pas Ablaye Wade Stade.
Loolu la rek. Boo ci taqal prisonnier.
Si on dit Ablaye Wade université, ma ne voilà, moom xam na ma, xam na li ma bëgg. Dama da daan toog may wax naan bon, mënumaa tuddee sama bopp université parce que loolu du rafet, mais ëllëg si biir bu ko beneen libéraux jëlee, nañ ma tuddee université. Mu jël ko ne naa ko tuddee stade. Dafa bëggoon bu ma ko tuddee rek ma daanu.
Waaw, maam, dama laa bëggoon laaj.
Mu tuddee, dem naa ba nërmeelu, waaye damaa jógaat daal ne lu mu ma tuddee, ñu ne ma stade bi la tuddee, man naanaat ay comprimé taxaw yóbbu woon na.
Waaw maam.
Stade bi kenn du ma ko tuddee.
Léegi maam, dama lay laaj.
Waaw.
Dañu gis ñaar ba ñett ba ñeent yoon yoo xam dañuy wax ni Abdou Karim Wade sa doom dafay ñëw. Bu mujj bi nag dañu ñëwoon yoonu suuf bi lay jël. Day def caravane, mais ba léegi déggaatuñ ci dara daal, fu mu toll?
Yoonu suuf bi fu muy caravane?
Loolu lañ wax.
Lay jógee Doha di caravane. Xam nga yooyu wax bu daan la bàyyi wax, bàyyi leen waxu sabotage.
Journal yee ñu ko wax.
Karim dina ñëw, avion lay wàcc fii ci aéroport.
Ah, mais léegi affaire yi jeex de.
Sama aéroport bi.
Cheikh Yérim nee na déggante na ak moom. Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim déggante wu la kenn bu mu ko taxaw bu wàccee.
Yérim fit la am barke.
Diggante foofu. Déggante wu la kenn, dafa xam ni Karim du weddi rek, xam nga Karim dafa bëri.
Karim ne dégg naa du wax.
Fii lay wàcc.
Fan?
Bu wàccee aéroport Blaise Diagne, maa ko defar, maa fa njëkk a wàcc. Je suis le premier Sénégalais à dans cet aéroport, maa fa njëkk a wàcc. Avant ñii di fa wàcc, maa fa njëkk a wàcc. Bi ma fay wàcc, benn téléphone ko ñëpp dañ ñëwoon da ngay faatu. Ma ne na avion bi naaw, avion bi naaw, ma ne leen na gën a naaw, ñu gën a naaw, ma ne na gën a gën a naaw, ñu ne gën a naaw, ñu ne gën a naaw. Avion bi jóg ba ci ko, ma ne ko wàccal, mu ne ma munta wàcce, ma ne ko bës leen bouton bi, ñu bës bouton bi, ñëpp pilote ba sax da doon yuuxu naan wuy yaay tay ñu dee. Yàlla ma tari saar, tari ay saar, def ay wér daal de wàcc.
Ala, jërëjëf, jërëjëf Maître Wade, am na solo, am na solo. May dem nag ba Waaw, jërëjëf.
Dañ bàyyi caaxaan yi. Bu ma tuddee stade.
Ala, jërëjëf. Bu nekkoon Maître Wade.